Leen ziar nañ leen, ñaanal leen, sàkku ngeen ñuy ñaanal, di am mbégte ak kontaante benn benn ànd ak ñun ci émission Tektal, émission bi ngeen lool ak kin mi kooko di kan sëñ Bassirou Ndiaye, soppe Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, yoo numéro 1. Ñu dugg ci biir xool lan la toogaale, ñu jox leen ko, ñu bokk jariñoo ko.
Waaw, sëñ Cheikh, siyaar nañ la. Naka mu nag? Yaa ngi jàmm, macha Allah. Toogal, toogal, toogal. Ça va?
Ça va bien, naka yi tey?
Waaw, ça va ni.
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Waaye ñu ngi sant bu baax a baax.
Ana waa télé bi?
Waaw, sëñ bi, askan wi jamono yi jëloon nañ la fi émission. Dëkk bi xar ñaar di riir. Gars yi doyalul te et puis sëñ Bassirou Ndiaye ak fans yi, sëñ Bassirou Ndiaye ak soppe yi, sëñ Bassirou Ndiaye ak résultat yi ci wàllum faj mi. Defe naa am ko Tektal day doon loo xam ne que lu askan wi di rafetlu la. Moo waral tey gëj nañ fee ñëw tourné Tektal, mais tey ñëwaat nañ fi ngir as Sénégal jëm kanam, njëriñ yokku, loraange dàkk. Moo waral ñu ñëwati fii ci cité Adja Marème Diop. Sëñ Bassirou Ndiaye, luy nuyoo ci askan wi lay seetaan ci émission Tektal.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Ya rasulillah, ya rahman, ya rahim, ya barim, ya karim, ya asimu, la ilaha illallah Muhammadu rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama. Alhamdulillah illahi, yow Yàlla laxat maa ngi lay ñaan bi ak sant sa yërmande bi xaajil jalla xaafata jël ci lépp bi sam-samin bi tam-tamin bi arfin sulimin te mihir asin samat, nga màggalal ñu lépp loo xam ne ci jaamu Yàlla gi, Yàlla na mu ñu ko nangul, yow mi màgg mi, yow Yàlla. Ginnaaw bañ santee Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant sama sëriñ, Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa, di ñaanal sama sëriñ bi sëñ Muntaxa mu sëñ Basiiru Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem mu julli. Sëñ Seex, alhamdulilah, ginnaaw bañ santee borom bi subhaanahu wa taala, di sant suñu ñaari waajur yëpp, di ñaanal way tawat yi ci hôpitaux yi ak way tawat yi ci kër yi, waaye di ñaanal ñi nga xam caabi da leen féeti ginnaaw, Yàlla na Yàlla jël leen ci buntu xat-xat yooyu te delloo leen seen sago ak ci mbégte ak bànneex adduna ak bu yemal xiyaam. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo dem wuy ji seen borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla jéggal leen seen rëcc rëcc, Yàlla xare leen ci firdawsi yi màgg yi, Yàlla na Yàlla jël suuf woyof ko seen kaw, ubbi seen àjjana, branché ko seen biir bàmmeel ba bisi pencu. Alhamdulilah, laaj bi nga laaj mu nekk laaj bu am solo ak nuyoo bu am solo. Suñ Seex, wax naa la ne la àdduna bi yëpp samay xarit lañ, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp mu bëgg, te man ñëpp laa bëgg. Sëñ Seex, maanaam aw ma kiñaan ci kenn, te xam naa ne kenn warta mënta am kiñaan ci man. Ginnaaw sopp yi ñooy laaj sëñ Bass, ginnaaw xarit ànd jàmm yi ñoo bëggaat gis sëñ Bass ci LCS. Kon dama ciy sant Yàlla, waaye nag di ci profité di lancer message, maanaam am ci occasion ngir nuyoo tey muy kat muy DC mi nga xam ne tey moo leen jiite yéen ñëpp ci biir liggéey bi, ak képp koo xam ne moo topp ci DC ba ki mujj, muy télé bi ñuy wax LCS, muy télé bi nga xam télé askan bi yëpp la, ñëpp koy seetaan te émission yi am solo mu fay daw. Vraiment alhamdulilah ba ñu Yàlla boolewaatee tey ma toogaat di fa amalewaat tey waxtaan bu am solo boo xam tey bëgg naa ñu waxtaan ko ngir ñi nga xam ne ñooy seetaan LCS ak ñi nga xam ne tey ñoom moo nekk seen télé. Vraiment tey lépp lu ñuy wax mu nekk seen mbégte ak seen bànneex, jël ci njëriñ bu am solo. Kon maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu waa télévision bi ak ñi nga xam ñoo yore caméra yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Kon képp ko ci Tektal, muy émission bi nga xam ne ni wuyu na turam muy Tektal. Tektal mooy ku xamul ñu tegtal la ci lu ne. Tektal nag mën nañ la tegtal sa wér-gu-yaram, mën nañ la tegtal ci côté ñaan, mën nañ la tegtal ci yoon bi ngay dem te xamoo fa, mën nañ la tegtal ci école bi, arabe bi wala français bi wala sax ci daara ji. Tektal moom fépp nga fa, ci fépp la nekk rek.
Ëmb na lépp.
Ëmb na lépp, dama am dafa war a ndomb daal, ni ma ko mën a waxee waaw.
Comme Tektal wër na ndomb. Waaw, jërëjëf mbokk yi, sëñ Bassirou Ndiaye, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Li nga xam ne que nag mooy bo soxal na leen trop mooy fu ngeen di jaar ba jot sëñ Bassirou Ndiaye. Bindal numéro bii ma lay jox, man bu ma ko soxlaa moom laa koy jotee. Bindal bu mu la rëcc, ku mënul bindal, bindal ko foofu, mooy maire bi ak yëpp. 77 717 99 93, 77 717 99 93. Bindal beneen moo nekk noonu ci écran bi: 77 299 11 68, 77 299 11 68. Bindal beneen: 77 871 46 46, 77 871 46 46. Bindal beneen bi, fixe la: 33 871 09 72, 33 871 09 72. Serigne Bassirou Ndiaye nekk ci croisement Kër Massar, cité Adja Marème Diop. Ci numéro yooyu ñu defal leen ci suuf écran bi, ci nga koy jotee, nga dis ko sa soxla, lu mu ci man mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ñu xuus ci biir waxtaan bi. Sëñ Bassirou Ndiaye, fii Sénégal dafa am loo xam ne que dañ koy seetlu, gis nañ ne fajkat yi ak ñaankat yi bari na lool, mais ñu gis ne bañ nañ ko ni ñu koy waxee ci benn publicité naan tànneef la ci biir. Mais tànneef la ci biir du question rakka ne mënul dara, mais tànneef la ci biir mooy ci lu baax la seetlu nañ ko ci moom. Ñu gis ne fii nga nekk, maanaam macha Allah, bagage yi ñu fi gis rafet na. Ñu gis secrétaire boo xam da nga koy gis ci suuf, secrétaire boobu boo ko rombee nga ñëwaat ci beneen, nga duggaat beneen bureau gisaat ñeneen ñaar. Affaire yi daal am organisation bu set boo xam ne ma bëggoon xam loolu la xelal la looy def wala sa xalaat mooy maay sa maay mooy dem bu baax pour ngay teg lu mel noonu.
Waaw, jërëjëf Cheikh, laaj nga laaj bu am solo, muy wàll li ñuy wax maanaam côté wàll li ñuy wax organisation dafa am solo ci dund nit ki. Maanaam doomu aadama dafa war a dund ci wàllu côté li ñuy wax organisation, maanaam nga organiser sa dund. Organiser sa dund, li ci jiitu mooy sa jaamu Yàlla nga defar ko, nga xam ne nii loolu la la Yàlla sant, mooy li mu la indee ci dunya. Indi bandi doomu aadama li nga war ci dundam lépp mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag dañ koy taamu lu ñuy wax set, muy loo xam ne day nekk lu ñuy wax civilisé, maanaam da ngay civilisé si lépp ci lu mu mën a doon. Maanaam civilisé ci lépp mooy ci biti ak ci biir, waaye xol bi ngay njëkk raxas, ndax doomu aadama dafa war a raxas li ñuy wax maanaam xolam, raxas li ñuy wax xëtëram, ba nga xam ne lépp loo xam ne bokk na ci wàll li ñuy wax entretien ci sa liggéeykaay, ci sa kër, da nga koy amee, da nga koy motale. Loolu nag moo waral ma indi benn organisé boo xam ne ci côté biir liggéey bi mooy day am ku ci nekk la ko war ak lam jàng ak lam moom nga jox ko ko, ndax li nga tariwul ci daara ji, tariwoo ko ci école bi, boo ko bëggee wax dafay jafe. Kon li nga jàng bu mën ko wala nga def ci formation ba am sa diplôme, loolu da nga ko war a appliquer foo toll. Man nag en tout le temps damay bëgg di appliquer man li nga xam ne xam naa ko te maîtriser naa ko te maanaam yeyoo naa ko pour def ko. Loolu mooy dama ciy bëgg ku ma ni ma ku ma ciy wax jaajëf ak kuy wax alhamdulilah, maanaam ndax man bëgg naa bu may neex nit ki ma neex ko ci cadre jaamu Yàlla, waaye dama koy neex ci wàllu li ñuy wax civilisation, maanaam li ñuy wax wàllu set ak luy bokk ci wàllu li ñuy wax wàllu taar.
Waaw, ndax nit ak rafetaay bi fii
waaw, non, maanaam sax man sax sama jëmm mën naa bañ a taaru, man ku ne xam ne man waaw, maanaam taaru gi waaw ci côté liggéeykaay bi ku ne xam ne sëñ Bass bëgg na lu rafet, sëñ Bass bëgg na lu set, sëñ Bass bëgg na xeet bu neex.
fii la taaru bi ak rafetaay
Loolu comme dama ko bëgg ci sama kër, bëgg ko ci sama jëmm ji, dama koy bëgg fi may liggéey, ndax lu mu mën a Yàlla wërsëgal muy sama tranga, sama biir service laa ko amee. Service bi nga xam ne Yàlla jagleel na la ko, nga am xam sa tranga mu ngi ciy génn, tranga askan bi mu ngi ciy génn, yow ci biir service boobu yow da ngaa war a maanaam góorgóorlu toppatoo service bi, defar service bi, maanaam service bi mën a jëm kanam. Léegi ci biir loolu noo koy defee ak noo koy amee, ma toog xalaat ne comme traditionnel bi ñi ciy yëngu dañoo bari te mbirum maam la, cosaan la, aada du fi jóge te kenn mënu ko fee jëlee, ndax njëriñ ñi ngi ci biir. Waaw, faaw nga jàng njëriñ bi, xam njëriñ bi, mën a appliquer loolu pour liggéey ko, dimbali ci doomu aadama yi. Loolu moo tax ma ne dama koy moderne bu mu rafet te kenn du fi gis loo xam ne bokk na ci njibar wala bokk na ci xel. Lépp lu yonent bi bëgg sallallahu alayhi wa sallam dama ciy doxal ci biir liggéey bi. Lépp lu sama yonent bi bañ muy Seydina Mohamed, sopp Seydina Mohamed laay wuyoo, moom sëñ Bassirou Ndiaye, damay bañ lépp lu mu bañ, waaye li mu bëgg dama koy bëgg. Te yonent bi dafa bëgg set, dafa bëgg lu xet gu neex, dafa bëgg taar. Loolu moo waral ma bëgg ko, ma koy appliquer fu ma toll guddi ak bëccëg, muy 24 heures sur 24 dafay daw ci sama xel. Loolu moo waral ci biir liggéey bi ma teg ci ay cadres yi nga xam dañoo jàng, ma am ay secrétaires yoo xam ne ni ñooñu dañ leen di tuddee li ñuy wax secrétaire de privé. Mooy secrétaire bi nga xam dafay nekk privé, mooy koo xam ne ni tey boo bëggee jot Serigne Bassirou Ndiaye ci service am ci côté liggéey bi, da ngay jaar ci moom, mu am ak moom contact par téléphone, nga mën a jot Serigne Bassirou Ndiaye par téléphone, wala nga mën koo jot par gisin, maanaam ci ay image am nga waxtaan ak moom. Loola waral ma indi secrétaire bi nga xam ne ni moom lu ñuy wax privé, ma teg ko fii ci kaw. Maa ngi bëri na ñi ma ci yare pour le moment, maa ngi ñaari secrétaire yoo xam ne ni ñoom ñooy awante ci biir liggéey bi fii ci kaw. Ñi ci maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ñi nga xam ne ñooy liggéey ak man.
Nga mu nga xam ne tey ji secrétaire bi leen fi jiitu te nekk ci suuf, kooku mooy Aji Saw. Waaye mu nekk tamit koo xam ku jàng la, te lim jàng daf koy appliquer bis bu nekk. Man it ma naw ko ci biir liggéeyam, jël ndax xalaatam sax dafay toog ba mu yàgg créer ay motif ci biir liggéey bi yoo xam daf koy génnee, ñëw wan ma ko, na ma xool li ma def ndax mën na dem ci biir service bi wala mënut a dem. Ma ne ko effectivement lii rafet na, lii mën na dem, wala ma ko ne ko attends, changé waat ko nii, defaat ko nii, mu dugg. Donc ñoom damay dem sax ba man dama leen di jaaxal ci maanaam motif yi nga xam dama koy changé ci biir liggéey bi, ak ma toog benn moment rek indi deux médicaments, trois médicaments, dugalaat ko ci biir médicaments yi may joxe, te ñoom xamuñu affaire bi fan laa jëlee création bi, te dafay nekk loo xam ne ni ku ko jël rek da nga appliquer li nga xam ne moom laa la jox. Donc bi ci topp mooy boo xoolee ci suuf am na bureau bi ñuy wax bureau information. Bureau boobu moo nekk bureau El Hadj Diop.
El Hadj Diop.
El Hadj Diop, ku ne xam na ko ci Serigne Bass Ndiaye, ndax yàgg nañ, presque def nañ lu jege 12 at ci biir liggéey bi muy liggéey ak man. El Hadj Diop moomu nga xam ne ni moom moo yore li ñuy lépp lu bokk ci wàllu information. Macha Allah, ku am dal la, ku am tee la, te ku mën a organiser la.
Te mën a wax ak
Waaw, mën a wax ak nit ñi, communication bi moo ma ca neex, ndax ni muy attiré doomu aadama, à chaque fois da ngay déglu li nga koy wax ba mu noppi, su ci am lu mu ci xam mu nett la, bu ci amul lu mu ci xam ci saa si rek daf may woo téléphone. Alors ci biir loolu ñu ma ut ay personnel yoo xam ne ni maanaam ñii ñooy takk médicament yi, ku ci mel ne Xaadim, ku ci mel ne Biram Ndooy, ñooñu ak ñeneen am nañ fi ñoo xam ne ñoom ami léeg-léeg ñu jàpp ci takk bi, liggéey garab yi. Ku ci nekk la nga jàng moom laa la jox pour nga gérer loolu. Yàlla def ci biir loolu, en plus secrétaire yi nekk ci kaw, ñoom li ñuy def en tout le temps ñooy tàpp document yi, liggéey comme ni Aji Saw di gérer ay documents.
Kon mën a déggee sëñ Bass du laaj kenn xaalis mu koy jox ak yooyu ci li Lépp dafa am fu muy jaar.
Non. Très bien. Man boo ñëwee sama bureau, damay lay defal consultation. Su ma la defalee consultation ba pare, dama am lu ñuy wax facture. Facture bi moo nekk nii, ku ne xam ne ne lii mooy facture. Léegi facture bi moom laay jël, jël sama stylo, maanaam ma noté ci li nga xam ne ni moom mooy say problème. Da ngay toog, nga toog, ma defal la consultation, détaillé la problème yépp, appliqué ko fi kaw dossier bi. Su ma paree dama koy dagg, kase ko, jox la ko, maanaam nga jël ko, nga dem nga jox ko secrétaire bi, mu xool ko, wax la montant bi ma la laaj. Après nga daal di d'accord ak moom, nga mu ne la wàcc ci suuf, nga dem ci bureau, nga dem ci secrétaire bi, ci aji, moom moo nekk ci accueil bi. Nga dem ci accueil bi, boo demee ci accueil bi jox ko aji, aji xool xam li ma fa bindi, moom it mu nettali ko, mu génnee xaalisam, d'accord na. Aji daal di bindi, moom it signé, day wëlbati papier bi ci ginnaaw, mu bindi montant bi nga xam ne moom laa la laaj wala sa avance. Après mu bind ko, daal di bind, laaj la sa tur nga mu bindi, laaj la sa adresse mu bind. Après mu ñu jël document yi, dajale ko, yéegal ko ci kaw, jox ko secrétaire bi nga xam ne ni moom mooy secrétaire du privé. Léegi ñu jox ko ko, bu ñu ko ko joxee, kooku mooy Seynabou. Seynabou moomu day daal di laaj la sa tur, laaj la sa adresse, laaj la sa numéro téléphone, laaj la sa date de naissance, lépp da la koy laaj. Su paree daal di bind loolu, tapé ko ci ordinateur bi, après tirer document bi mu génn, mu am lu ñuy wax sauce. Sauce boobu moom laay jël, ma boole ko, jël ko ak facture bi mu jox ma ko ak nombre somme. Suñ ko indee, ma jël xaalis bi dugal, jël li nga xam ne moom mooy kii bi.
Nit ki li mu avance wala des.
li mu Waaw, maanaam li nga xam ne moom laa bindoon muy jàngoro yi, ma noté ko ci kaw ordonnance bi. Man maa koy bind. Man su ma ko bindee ba pare, daal di bindi montant bi, daal di bind lépp, daal di signé, daal di kase. Su ma kasee ba pare, ma dagg ordonnance bi. Su ma ko daggee nii, comme par exemple ma def nii, boole ko ak sauce bi nga xam ne moom la ma jox, ñu jël ko, ñu graffé ko, ñu jël ko boole ko document bi. Am na beneen secrétaire boo xam ne lii rek mooy liggéeyam. Moom day ñëw jël document yi, continuer: tant document facture laa fi indi, reliquat, tant reliquat laa fi indi. Su paree loolu, ñu jël ko, mu wàcceewaat ko ci suuf. Bu demee ci suuf, ñu daal di def rappel bi: ana diw, ana diw, ana diw, ba ñëpp jot seen i kayit. Ñu xamal leen ne leen toog leen, ngeen dugg bureau information, foofu ngeen di joxe document yi. Donc loolu bokk na ci lu moderne. Bi ci topp mooy bureau bi nekkee nii en face. Boo génnee sama bureau, dañ fa fekk ñaari taalibe yu baax ñoo xam ne ay kilifa lañ, ñu koy wax Serigne Makhtar Mbacke ak Serigne Fallou Mbacke. Ñoom ñu nekk ay bindkat yoo xam ne ni dañoo mokkal nañu jàng te appliqué nañ ko, ñu ngi koy def. Ñooñu, ñun ñi nga xam dañoo jàng ca daara ja, ñu yar leen, sëriñ bi yar leen ci lépp, ndax seen waajur moom Mbàkke Mbàkke la, sëriñ bu waa ci kër waa kër Sëriñ Touba la, bokk ci kër waa Sëriñ Touba ba pare. Ñoom ñuy déglu sama kàddu, loolu daf ma neex. Donc ñoom ñoo yara mbind alxuraan bi, ci seen loxo laa ko teg. Lépp loo xam ne ci xaatim la, Lépp loo xam ci mbind la lu yor Waaw, mbóot yi yenn non, mën nañoo bañ a yore mbóot yi sax.
Ñoo yor mbóot yi daal.
Mais yenn mbóot yi ñuy yore partie mooy mbóot yi nga xam ne ni ci waxtu mbind mi lay doon. Waaw, ndax man dama am ñu nekk ci biti, am ñu nekk ci biir.
Dafa am lu nekk ci biir, am lu nekk ci bitti, am lu sori, am lu jege.
Très bien. Léegi nag ci biir loolu nga xam ne loolu bokk na ci wàllu organisation bi nga xam ne def naa ko te yàggul dara, incha Allah rabbi. Clinique bi ku ne gis na ni clinique bi am na organisation, seet na ñi fi nekk jàng nañ, ay intellect rek lañ ci côté njàng, xam nañ li ñuy def ndax ñoom à chaque fois ñu ngi doxal li ñuy jàng, ñu ngi koy doxal.
Léegi
ci biir loolu moo waral maa ngi ubbi beneen clinique boo xam ne
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw sax ci wàllu clinique bi nga wax. Bi ñëpp Sénégal yëpp nangu nañ ne taaru na, rafet na. Am na beneen boo wax yaa ngi koy waaj a def. Léeg-léeg da ngay seen ñenn ñi bitim réew soxla la. Ñenn ñi di la woo téléphone, am ay consultation yu ne am ci yow ak ci téléphone nga di leen wax seen soxla yooyu. Est-ce que yaa ngi xalaat jamono yële demoon nga fi Paris ba am ñoo fa demoon di leen jàppale yu mel noonu? Mais ñi nekk suñu wet, ay Gambie, ay Mauritanie, ay Mali, est-ce que yaa ngi xalaat def fu mel noonu clinique wala am jour yoo xam dañ leen koy jagleel di dem di ñëw, wala xalaat bu mel noonu foo ci toll?
Waaw, xam nga ci tontu bu njëkk bi mooy clinique bi nga xam ne ni dama ko pare fii pour ut beneen clinique bi nga xam ne ni waxuma sax mooy ban gën gi, waaye giyee koy jur, kon dina koy gën a ci côté. Maanaam bëgg naa génne ci big si xaas bu bari boo xam ne ni lu mu tuuti tuuti bëgg naa génne benn somme boo xam ne toll na ci 300 millions. Pour ma 300 millions pour ma liggéey ko clinique bi ma bëgg fii.
300 millions.
Léegi clinique boobu wala boog lu ko ëpp, ñii ñu ngi wax maa ngi xel ñaar, est-ce que du doon 400 millions? Est-ce que
400 millions yi moom mënul ñàkk la.
Mënut a ñàkk, yoo xam ne bëgg naa ko def ci clinique bi ma bëggaat fii. Nga xam ne ni bu boobaa damay jël ñaari faj yëpp boole ko di ko liggéey. Nga xam damay appliquer bi, appliquer bële. Ci biir loolu mooy maanaam par exemple mooy liggéey bii nga xam mooy traditionnel bi dina gën a moderne, dina gën a civilisé te nit ñi danañ ko gën a bàyyi xel. Alors mooy nekk liggéey bi nga xam ne ni par exemple ci wàllu garab yi nañ koy joxee, dañuy defee garab yi, ndax dafa am ay machines yu ma bëgg indi yoo xam ne ni machines yooyu du bokk ak machines yi nga xam ñoo may wala sama garab yi ba tey. Dafay am machine yi nga xam ne ni moom mooy sol poudre bi par maanaam par ndomb bi ñu ko soxlaa. Moo xam par ngaraam yi nga xam ne par ngaraam bi may soxla, wala par libre, par kilo yi may soxla, nga xam ne garab yi daf koy sol, machine bi mooy sol, mooy tëj, mooy defar lépp, mooy waaw, mooy defar lépp. Donc ci biir loolu nga xam ne bu boobaa produit yi may liggéey, lu ci mel ne saabu bi nga xam ne day daw SS, ñëpp duñ koy seetaan saa yu nekk. Produit yooyu ñi fay wane nga xam ne maa koy defar, lu ci mel ne savon bi dinaa ko leeral, diw bopp bi, frotté bi, saabu bi, nàkk bi ak cawarte bi. Garab yooyu nga xam ne dama koy defar.
Cawarte yëngal na réew mi de.
Maa la wax lii, bu ma ci waxoon man, yoo xam nga yow yaa taalif mbir mi nu mu tudd ak nu mu mel ak ni muy def nit ñi, mais man su ma waxoon njëriñ bi dëgg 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 dëgg, def naa ñëpp dañ daw ñëw SS.
Kon cawarte kii léegi nag fële laa bëgg a ñëw ci wàllu Mauritanie.
Waaw.
Jamono yooyu demoon nga fa ba xaw fa yàgg ak yooyu, ñu bëggoon xam lan moo sababoon nga dem fa ak yooyu Mauritanie.
Waaw, Mauritanie, maanaam dem gi nga xam ne dem naa ko Mauritanie, dama dem pour xetti li ña fa nekk. Mooy ñi tawat te amuñu fu ñu fajoo, wala am nañ fu ñu fajoo waaye mënuñoo wi.
Tey soxla sëñ Bass
Te soxla sëñ Bass Ndiaye te bu koo gis ñëpp di ko déclarer ci télévision yi. Bu ma toogee à la émission benn télé di waxtaan, ñu nekk Mauritanie di ko seetaan, bu ñu ubbee téléphone yi dañuy woote sëñ Bass ndax du ñëw Mauritanie. Bu ñu paree émission suñu téléphone yi, bu ñu joxee suñu numéro à la télé, nga gis waa Mauritanie woote, Côte d'Ivoire, Mauritanie, France, Italie, Espagne, Amérique.
Àdduna wërngal këpp.
Àdduna wërngal képp dañ may woo. Mais comme woote bi bari na te Mauritanie samay mbokk ñi nga fa, samay pap ñi nga fa, samay doom baay ñi nga fa. Maa ngi ciy profité di nuyoo sama mag ju baax ñu koy wax Samba Ndiaye, maanaam nga xam ne moom moo fa nekk di ma jàppale ci lu bari.
Mais pour mu leer, fan nga nekk ci Mauritanie?
Waaw, maanaam ma njëkkoon naa dem Taxra Seyni, ma jóge Taxra Seyni, après ma dem ni ma jóge Taxra Seyni dem jënd kër gi fi nga xam ne ni maanaam tey jii par exemple ñu bari xam nañ ko ci Mauritanie, xam nañ tamit ne képp ku fi ñëw da nga ci gis njëriñ te da nga fa jëlee njëriñ, te diggante tax suréew la Taxra Seyni ak Nimzaat, ndax Nimzaat laa nekkoon. Léegi ba ma tàmbalee jóge Taxra Seyni nekk fa tuuti, ma jóge fa ma dem Nimzaat. Ba ma nekkee Nimzaat nekk naa fa liggéey fa ay quelques jours, ma jóge fa ma daal di dem Basara jënd fa kër.
Jënd fa kër.
Basara laa jënd kër.
Ah, kër gi moom kër la nii wala da nga ko def comme clinique wala nan la demee noonu?
Waaw, clinique laa ko def, mais kër la. Kër la gu rafet goo xam ne ni ëpp na 100 millions.
100 million lu ko ëpp nga def ko.
Maanaam ëpp na ko ci valeur, ci li fa nekk ci rafetaayam. Maanaam ba fii may waxee yow, clinique bii ma nekk.
Waaw.
Bi ma jënd Mauritanie moo ko dàq fuuf te troisième étage la.
Bàyyi ma wax la balaa ñuy def lan, bàyyi ma dem Mauritanie wan leen la fa nekk te ñëwaat ñu dem ñëw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Gis ngeen image yu doy waar yooyu yi nga xam ne sëñ Bassirou Ndiaye foofu mi ngi doonoon fële ca Mauritanie. Gis nañ ne kër bu yanji sax loo xam ne que ay ñetti étage yoo xam ne que taaru lii moom, xam naa xaalis bu bari war na fa dugg, comme ni nga ko waxee, daanaka millions yu bari la. Sëñ Bass, fii loolu ciy dolliwaat ci li amoon ci Mauritanie ci wax.
Waaw Cheikh, ginnaaw loolu gis nga image yooyu nga xam ne ni indi nañ ko. Mooy ne li ma ci mën a wax rek mooy tubaar fakàlla macha Allah, nekk na image yi nga xam ne ni maanaam ni ñu leen ko wanee noonu mooy li am, du nekk loo xam ne lu ñuy créer la, lu am la, lu mu dund la ci Mauritanie te des na ab diir ci kàttanu suñu borom bi dinañ ko gën a yeesal. Mooy ne ñu ngi pare benn clinique bu gën a riche boobu, gën a riche bii fii ci Dakar, boo xam ne ni incha Allah rabbi waxuma sa nit ñëw faju, waaye dina neex képp ku feebarul ñëw fa toog fa sax di xool.
Di ko xool. Waaw, boo ko xool rek dégg jàmm.
Waaw, dégg jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ànd ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, ñuy dalal sëñ Bassirou Ndiaye borom bayra bi, sëñ Bassirou Ndiaye borom bës bi, sëñ Bassirou Ndiaye borom garabu wolof yi, sëñ Bassirou Ndiaye ki yëngal réew mi. Ñu ñëw ci benn mbir, ndoxum siti moom dégg naa ni Messi mel ci bal bi noonu nga ci mel, waxal ñu ci ñu dem mu leer.
Jërëjëf Cheikh, alhamdulilahi rabbil alamin. Gis nga ni ngay taalifee ba ñëpp xam ne ba tuddee la Cheikh Taalif, man noonu laa mën a taalifee ci ndoxum siti. Balaa may wax ndoxum siti, dama lay wax manifestation bi muy def ci doomu aadama. Moom laa bëgg a détaillé, wala balaa ma koy détaillé ma taalif ko ba pare.
Bismillah.
Ndoxum siti moo tax mu am sa yaram ci diis, nga am tàngaay yaram, biir bi maanaam suufu tànk di tàng, di nagam, di ruux, jàpp ci bëti woom jëm ci ndigg li, bët yi xasan, nopp yi xasan, ba pare yaram bi di xasan, nopp yi xasan. Moo waral muy def bët yi xonq yi comme café, ba pare en plus dagg sa kawar di ko sotee. Moom mooy indi dentiste bi wala muy xomaat wala muy def cardan bi. Moom moo indi pat bi muy nga xam ne moom bis alim bi moo koy denc di yàq biir yi wala di jëm ci côté ëmb bi. Seex, def naa lan laa def.
Sëñ Bassirou Talif.
Jeex na. Kon ci wàllu ndoxum siti.
Waaw.
Seex, mu nekk feebar bi nga xam ne maanaam àdduna bi ñu bëri dañ koy dund. Góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëppay dund ndoxum siti. Seex, ndoxum siti nekk na feebar bi nga xam ne feebar bu wër àdduna la. Ndoxum siti nekk na loo xam ne mooy fondation jàngoro yi. Ndoxum siti nekk na loo xam ne cosaan la, aada ca maam. Te gis nañ nit ñi dañ koy tuddee ay tur yoo xam ne ci yàq lay doon, waaye nekkul ca lay defar.
Yooyu yan la?
Muy lu ñuy wax maanaam tur bi dëgg mooy siti, deuxième tur bi mooy kurobët, troisième tur ba man maay ki ko njëkk a wax ba nit ñi di ko wax léegi mooy toppam sët ya.
Àdduna wërngal këpp yaa ko njëkk a wax.
Maa fi njëkk a wax toppam sët ya. Beneen bi ci def bi ci topp mooy damay dégg ñaan jàngoro Kajoor, ñi naan ndoxum jàngoro Kajoor, ñi ñaan toppum Kajoor ak piccum Kajoor. Piccum Kajoor du ndoxum siti, jàngoro Kajoor du ndoxum siti. Léegi dañoo dem ba dindi jàngoro Kajoor, piccum Kajoor gi yóbbu ko ci wàllu hémorroïde, ba tey du moom. Ndax boo ne jàngoro Kajoor, soo la neexee nga ne jàngoro Dakar, jàngoro Kees, jàngoro Kër Mbay Fall.
Jàngoro waagu ñaay, jàngoro cité bi sax.
De jàngoro li indi Kajoor gi mooy léegi la ñëpp daje biir Dakar di faj jàngoro. Moo tax maanaam waaye bu njëkk ba nit ñi ca dëkk àll yi lañ doon faje. Nit ñi ñoo doon wax naan lu la am lu la dal, ñu ne demal Kajoor am na koy faj jàngoro. Léegi demal Kajoor googu am na koy faj jàngoro moo fi indi turu jàngoro Kajoor, mais jàngoro moom jàngoro rek la.
Léegi ci biir ndoxum siti ku ko am.
Waaw.
Moom day ñëw ne la man ndoxum siti ma dal, damaa bëgg nga fajal ma ko, wala da ngay ñëw téye ko ne ko noo tudd, mu ne la Mbaye Ndiaye, nga commencé wax ne ko ndoxum siti moo la jàpp, boo tëddee nii lay demee, wala foofu noonu lay demee?
Voilà, très bien sëñ Seex, dinaa leeral, dinaa faram-fàccee foofu. Ñu ma të dama ko bëgg a mujjee. Ndax ma ñi nga xam dañuy dund ndoxum siti dëgg laa leen bëgg a leeral. Ndoxum siti moo lay jàpp suufu tànk yi day tàng di nagam wala muy ruux, jàpp ci bëtu wóom yi jëm ci ndigg li, bët yi di xasan muy def comme café, ba pare xef yi dagg muy ruus, wala mu indil la li nga xam ne mooy kawar biy dagg fii sax fii du sax muy jaar, soo peñee peñe bi di ànd ak kawar di damm di ruus, wala nga gis ne koo xam ne ni yaram bi day xasan muy am heure wala picc wala ay góom, guddi gi du nelaw. Nga gis ñi nga xam ci wàllu jigéen dañuy am ay perte blanche, infection, nga xam ne ni voilà, nga xam ne ni seen kanamu wàllu sëy day tooy tout le temps, di xasan, di dem ba day def ay di xonk, mu mel ne lu loo xam ne mbooya dafa mbooya.
Mbooyaan quoi.
Mbooyaan, mbooyaan lañ koy wax, mbooyaan. Nga gis koo xam ne ni maanaam yamu ca, dafay am dentiste bi day bënn mu def pat, bu lekkee mu bis alim bi nekk ci am li ñuy wax benn xet guy génn te bokkut ak ci biir bi. Nga gis koo xam ne ni bëñ yi day am cardan, maanaam bëñ yi di daqar wala di fell. Nga gis ñoo xam ne ni bu ñu jëlee dentiste maanaam di borosu, waaw, nga gis ne deret bi day génn seen siiñ bi. Nga gis ñoo xam seen tuñ yi day xolleeku ba mel ni lu jib te du jib. Nga gis ñoo xam seen bët yi day mel ni lu café wala chocolat du ruus. Nga gis ñoo xam ne duñ ci yem, maanaam dañuy am problème wee yi di damm, nga xam day xomaat, boo fóotee mu sol ndox, bu commencé infecté bët da boo bësee mu def comme dëtt. Nga gis ñi nga xam seen suufu tànk yi day xar mel ni jiin boo jën boo xam ne da nga ko jël nga fiiri ko.
Nga gis ñoo xam seen diggante baaraamu tànk yi day xar am arbis, muy góom bu weex boobu. Nga gis ñi nga xam seen yaram bi day tàng tàngaay gu tàng jër. Nga gis ñoo xam seen suufu tànk day tàng bu ñu solee dàll duñ ko yëg ndax tàngaay gi muy tàng, dañuy ubbi si jël morso tooyal ko teg ci seen tànk, wala dañuy jël glace def ko ci ndox dugal ci seen tànk ndax tàngaay bi. Nga muy jamono seddaay ak jamono tàngaay da leen koy dikkee. Nga gis ñi nga xam ne ni bu jamono seddaay ñëwee guddi gi dañuy ñàkk ba tooy xet di tàng ndax ndoxum siti bi ni muy tàngalee seen yaram. Mu mel ne espèce de diabète du ci diabète, mu mel ne diabète buy yéeg wala buy wàcc di peesante. Nga gis ñi nga xam ne ni ci góor dañuy dem ba dañuy néew doole, bu ñuy sëy day gaaw, benn yoon la ñuy sëy duñ mën siyaat nag siti bi. Nga gis jigéen joo xam ne ni maanaam règle yi du normal wala muy am ay perte de blanche yoo xam ne dafay ñëw tout le temps, muy infection bu koy dikkal. Nga gis jigéen ñoo xam bu ëmbee benn weer avorté wala ñaari weer avorté, fekk ndoxum siti bi day lakk doom ji. Nga gis koo xam day ëmb ba am 9 mois mu am doom, su doom ji juddee yaram bi yëpp day rocceeku, bët yi rocceeku, du juddu wala kawar. Nga gis ne ndoxum siti bi mooy togg xale bi ci biir bi. Nga comme ndoxum siti dafa mel ne comme acide ba pare, en plus dafa nekk loo xam ne ni maanaam day yàq lépp ci yaramu doomu aadama. Léegi nag ci biir loolu noonu ma xamee ndoxum siti, noonu laa koy dindee ci yaramu nit ki.
Li kay mu li nga wax bu ma la déggee, danoo war a indi benn ministère bu jëm ci wàllu ndoxum siti, fal la ministre bi, parce que li nga ci wax moom.
Kaay ma wax la. Xanaa xamoo ne président bi.
Président Macky Sall.
Macky Sall, Yàlla na fi yàgg te Jàppale ko ci réew mi.
Yàlla jàppale ko.
Mais su ma jëloon yóbbu ma Bambilor gi, daggal ma fa ba ngan di tool bu mag, man am naa ay tool de, waaye bu jox ma ay hectare, jox ma, ñu jox ma ndigal ma dem dof yi taxawaale ci réew meeg képp ku feebar ñëpp ma faj leen, ndax am naa capacité bi wax bu man mën naa leen faj. Non, non, Seex.
Waaw.
Damaa yore loo xam suñu borom bi daf ma koo jagleel. ma Bind waaw, muy may suñu borom bi ma mën a dimbali ñu bari ñoo xam tey ji hôpital yi dootul fees.
May Yàlla.
Suñu Seex, tey ñu bëri mën naa leen dimbali ñu féex ñu wér, mais day laaj moyen bi nga xam ne day nekk ay milliards milliards a koy liggéey. Xam nga.
Kon président Macky Sall mi ngi dégg loolu dina ci taxaw incha Allah.
Waaw. Bi ci topp mooy.
Ci ndoxum siti.
Ci ndoxum siti boobu nga xam ne ni muy dikkee doomu aadama, fànn googu moo waral ma liggéey lii. Xam nga tey boo xoolee lii frotté la, muy pommade yi nga xam ñëpp a ngi koy gis LCS. Mu nekk pommade bu am solo. Mu nekk peau vert, peau bu set. Boo xoolee liggéey bi set na, xet gi neex na. Seex, boo xoolee gis nga ni muy xet gi ni mu mel. Si lui gis nga couleur vert bi, vert bi ni mu naayee. En plus boo ko jël Waaw.
Léegi mën naa la laaj ci lenn. Couleur verte nii.
Waaw.
Sa lépp da ciy nekk. Sa enveloppe yi moo ciy nekk. Sa kër gi peinture bi loolu la, lépp lu vert la, vert blanc bi lu xew?
Waaw, man damaa bëgg vert blanc ndax Seydina Mohamed. Man dama bëgg vert, moo tax gis nga tey li ma génne. Nga xam ne ni ku bëgg blanc laa, ku bëgg vert laa. Nga gis ne frotté bi soo ko diwee ni sa loxo, sa yaram mu am ay crasse wala tache wala ay dagg-dagg wala ndoxum siti bi comme noonu ma koy wax, yaram bi di xasan wala picc yi wala góom yi, da koy bale ba mu set, randal ko. Sa yaram day liis, der bi day liis, day nooy, day nes nesi te du ci yem. Dafa ànd muccuwaay, kiir waay, kiir waay.
Kon frotté bi ku dara dalul, ku sonn nag yëpp mën nga koy diwoo.
Macha Allah, noonu la. Merci. Nga gis ne xam nga lu war lool, maanaam dama ci mooñaale lu bari ndax dafa am xaax coy, am farxañ, am fuuf. Ku ne xam ne ne farxañ ak fuuf, sota, maanaam xaax coy, farxañ ak fuuf, ku ne xam ne ne mbirum saytaane moo ko tax a jóg. Loolu moo waral ma def ko fii mu ànd ak Babul Sirajo lay di tuuboo li jaata biri biri kaya jey bi jey naa antum billahi ayso ayso mara ayso la badara aw fo aw fo inshallah yaa basira mudira mudira faati na janna yow muy maamu dëmm yi anfiro.
Li ay jat la wala lan la?
Maanaam benn turu Yàlla boo xam ne ni soo ko waxee dafay ànd ak set ay turku siwu ak set baabul siraaji, moom ngay wax ëf ko def ko ci ndox mi ñu toggee ko diw bu ñuy togg frotté bi boole ko karité gi di ko toggee, daf ciy ànd. Donc soo day ànd ak tamit xaax cooy bi, farxañ bi ak fuuf bi, nga xam ne ku ko frotté sa yaram ngelaw yu bon yooyu muy ngelaw seytaan dañ ciy mucc. Te ba pare da lay may teen lisa sa deret yaram nes nesal ko noyee ko. Te ba pare yamu ci, dafay faj rhumatisme, arthrose, nerf sciatique ak yu mel noonu nga xam day nekk ci yaram dooma ak óom yu ruux, ndigg luy métti, tànk yu yëy, koo xam ne yaram bi day métti, ku damm, ku tëcc, yooyu moo ci.
Kon frotté bi am na solo. Ñu ñëw ci beneen, ndoxum siti.
Ba tey yamuma ci ndoxum siti bi.
Waaw.
Ma indi ci diw bopp bi. Ku ne xam ne ne diw bopp moom boo ko déggee mooy pour bopp. Day guddal sa kawar, rafetal ko, lisal ko. Xam nga tey ku xool sëñ Bassirou Ndiaye, xool sikkimam gii, xool yéen yi, wala nga xool bopp bi kawaram, daf lay leer na la sëñ Bass mu ngi koy toppatoo.
Kuy xolam di ci jaayu.
Jeex na. Comme njëriñ la, man dama koy jëriñoo, jëriñoo ko samay njaboot, keneen dama leen koy digal ñu jëriñoo. Donc ku ne xam ne ni diw bopp bi soo ko diwee sa kawar Day tax kawar day gudd, day rafet, day riis, mais siti bi nga xam ne moo doon togg sa kawar di ko dagg, da koy éliminer.
Léegi dañ gis ne sa produit depuis LCS di ko publicité muy àdduna wërngal këpp di ci jot. Chaque semaine boutique bi dañ naan dafay jeex. Muy jeex ngay defaraat coono yooyu noonu, est-ce que yaa ngi xalaataat beneen mbir boo xam ni du demati di ko jënd ñu ne jeex na?
Déedéet, des na ci kanam tuuti. Day wër àdduna bi yëpp, maanaam wala Sénégal bi yëpp bokk. Fépp fu nit nekk ci Sénégal.
Te du manqué.
Bitig boo dem da nga ko fekk, incha Allah. Loolu laa bëgg te dootul manqué, mais loolu maa ngi ci tànk yooyu, incha Allah. Loolu ay milliards a koy liggéey te maa ngi ci tànk yi te dina ñëw, incha Allah.
Waaw, war nga jàppale gars yi parce que léeg-léeg dañ naan dem naa fee jeex na wër fii.
Waa ndax ñi koy jënd, da ngay gis ko jënd 10 denc, bu jeexee day ñëw bëggaat ko, te pourtant jaayu ko, da koy jënd pour du ko utiliser ndax da cay gis njëriñ. Xam nga diw bopp Diw bopp bi surtout jigéen ñi duñ ko bàyyi.
Dem naa ko neex na, bàyyi naa ko, amul fenn.
Kawar moo ci gën a gaaw may ko guddal sa kawar, liisal ko, rafetal ko, nesal ko. Ma seex nga boole 800 produit yu bokkul. Wax dëgg Yàlla, bu mu nekk benn produit su la fajul dootu la faj.
Teg ci ñu lay laaj xaw ma 400 xaw ma lii.
Waaw, te xam nga bu ma wanee woon jëloon caméra ñu wane fañ koy liggéey, na ma koy liggéey, na ma koy defaree ba ni ma koy tegaay, dinañ xam ne coono dëgg laa ci def.
ñu xam Billaay.
Liggéey la boo xam ne nii
léegi ci kii laa bëgg nga ñëwal ñu ci. Ñii seetaan Tektal ñi nga wax ci ndoxum siti léegi. Jël nañ ko ba defe naa xam nañ ndoxum siti moom yaa ci toog. Ci ni nga waxee. Léegi ñu ñëw ci hémorroïde doomu ndey ci. Moom ñëwal ñu ci ba xam foofu moom yaa ci crise fee Messi nga fa.
Waaw. Waaw, xam nga Yàlla dafa def ci biir ndoxum siti boobu. Wax nañ ci muy wàll ci côté hémorroïde. Cheikh, hémorroïde dafa nekk feebar bi nga xam ne ni nit ñi dañ koy wooyee ñaari tur, ñi koy wax hémorroïde biir ak hémorroïde biti. Sëñ Seex, tànk am
Yooyu nan lay leere, bi ci biir ak bi ci biti?
Tànk amee woo bu biir, mënoo amee bu biti. Bu biir bi moo dem ba mot, picc bi mot mu génn, ndax ci sidit bi lay jàpp.
Kon Information ñëw na, dégg leen.
Waaw, kon boo xoolee ndoxum siti bi ni ma ko présenté ba ni mu nekk ci yaram doomu aadama, noonu laa leen di présenté li nga xam mooy hémorroïde bi ak ni mu nekk ci nit ki.
Bismillah, ñëwal ñu ci.
Gis nga hémorroïde toogaay bu yàgg da koy joxe. Ak ñi nga xam mooy suñu mbokku taximaan yi, ak ñi nga xam ne ni maanaam seen biir yi day ballonné di jooy kur, loo lekk du rees, doo am appétit, foo toll ngay ngelawal di seere. Hémorroïde bi moom mooy gën a bari, maanaam toogaay boobu ngay toog moom mooy tax ngay gën a gaaw a am hémorroïde. Maanaam biir bi ni muy jooy kur noonu ngay dégg nga muy ngelawal, ngay constipé di seere foo toll. Loolu li koy créer maanaam toogaay bu yàgg bi wala yenn lekk yi nga xam da nga ko war a lekk heure yi te lekkoo ko heure yi, daf lay indi li ñuy wax constipation, maanaam seere. Léegi nag problème bi mooy, suñu Seex, day dem ba biir bi day jooy fu mu toll di def kur, loo lekk du gaaw a rees, doo am appétit, ngay ngalawal, ngay seere. Su yàggee biir bi day def air, nga xam ne soo waxee wax boobu ngay wax xet gi day déclenché, bu déclenché génn ci sa wax wala mu feeñ ci sa nooyi. Du ci yem, nga gis ne sax pour le moment maanaam am na ñoo xam dañuy ngelaw, ngelaw gu baree bari mooy génn ci ñoom. Am ñoo xam bu ñu demee maanaam ginnaaw kër dañuy gis ne dañuy constipé ba maanaam lu ñu lekkoon du gaaw a génn, ndax dañuy gis ku toog ay fan lekk lekk gu du gaaw a rees. Nga gis koo xam ne lekk gi mën na rees mais du génn ni mu war a génnee. Nga gis koo xam ne ni maanaam biir bi day gonflé ba mel ni ku ëmb te ëmboo, muy ballonné. Nga gis koo xam ne ni suy dem ginnaaw ko ngelaw rek mooy génn te dara du génn. Donc bu yàggee, bu dee ci góor la, day dem ba delloo sa sëy, néewal la doole, wàññi sa kàttan. Bu dee ci jigéen, dina dem ba booy sëy doo jot bànneex ndax da nga yëg. Bi ci topp mooy en plus du ci yam, ngay gis ne hémorroïde boobu mën na génn. Su génnee, picc bi génn, su fekkee daf la yóbbu ginnaaw kër nga dem ba li nekk sa biir génn, su picc bi lay génn pour mu duggaat da nga koy pousse mu duggaat. Am na ñaareel, ñetteel bi mooy maanaam am na ñi nga xam day dem ba def leen di sañaloo, maanaam di leen génnloo deret, deret bi di génn lu baree bari. Alors ci biir loolu.
Ndoxum hémorroïde baaxul.
Baaxul. En plus loolu nit ñi dañ koy dund ci lu bari muy côté hémorroïde. Man nag Yàlla dafa def képp ku fi ñëw ak ku mën doon, soo ñëwee dama lay defal consultation, xool feebar yi nekk ci yow, ma wax la ko. Man ci biir consultation bi, man du ma nangu nga wax ma sa soxla. Du ma la yore petaaw, du ma seetee petaaw, du ma seetee kurus, du ma seetee ndox, du ma seetee carte mariage, du ma seetee sangara. Lépp lu yonent bi tere wala béjjën yooyu du ma ko laal, amul fii sama kër njibar la. Képp kuy laal petaaw, yonent saa sallam nee na képp boo demee ci tanikat mu teg ay petaaw, nee na nga jël ci petaaw yi nga ne da ngay dem mu seetal, nee na 45 jours wala 40 jours loo ñaan Yàlla du la ko may, boo jullee Yàlla du ko ne tànk tuuboo ko.
Kon daal yow nit ki mën a déggee day ñëw ne la noo tudd, nga ne ko Thierno Diop rek nga départ.
Man day Dama naan ko toogal mu toog, mu nuyoo ñu jàmm sant, nan nga tudd, ku moom consultation bi man, mu ne ma moom. Ma ne ko am nga soxna, mu ne ma waaw, wala am nga jabar, am nga borom kër, mu ne ma waaw, wala bu fekkee moom moo ko moom mu toog, dama naan ko noo tudd, mu jox ma turam, laaj ko turu soxna wala turu borom këram, wala bu dee célibataire la ma jël turam moom uniquement.
Du tàllal loxo, du tëfli, du wax soxlaam, du pettaaw, du kurus, du carte mariage, du sàngara, du béjjën. Turu Yàlla laay tari. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. Yaa tam xëy saatam si tam xos yëpp yam. Maa bu mu ci sori woon léegi rek.
Waaw.
Dèjà ñi caméra yi taxaw dama leen di jël jël la. Ci saase dama naan ko nangam ak nangam moo la dal, lii ak lii moo nekk ci yow.
Kon daal ma déggee jërul nit ñëw naan man ndoxum si dee ma sonal wala hémorroïde toog rek te
Doo ma wax boo amee man soo boo amee hémorroïde, boo ñëwee ci man doo ma ko wax. Siti doo ma ko wax. Sooy sëy amoo doom du ma la ko laaj. Soo borom kër boo leen amee problème du ma la ko laaj. Dinaa la wax lépp li ngay dund ba wax la li ngay dund sa biir nekk.
Léegi
Bu fekkee jigéen buy sëy la, mu ñëw fii, damay def discours. Man dafa am lu may njëkk a def avant liggéey bi. Damay wàcc su suuf Seex, taxaw waar nit ñi, delloo ñu ci Yàlla.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, seetaan ngeen tegtal bu tàng jër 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 ba mel lu dugal ci cin di ko baxal ak sëñ Bassirou Ndiaye nekk fii ci cité Adja Marème Diop, croisement Kër Massar. Jëlal numéro yi gaaw ñu balaa ma lay rëcc: 77 717 99 93. Jëlal beneen bi: 77 299 11 68. Numéro bi moo nekk noonu, dinaa la ko indiwaatal léegi sax. Sëñ Bassirou Ndiaye, discours bi daal dafa mel ne boo ko defee kon ba pare, nit ki balaa muy agsi ci yow rek day mel ne wax nga ko li fi nekk. Te day mel ne de kon bu mën a déggee nit mën naa ñëw fii léeg-léeg fajoo fi du wér. Maanaam est-ce que loolu dina lay dal quoi, am ñoo xam ñëw nañ li doon wut si gisuñu?
Waaw, xam nga suñu Seex, Yàlla mooy kun, mooy borom xéewal gi, mooy aji maye gi. Moom mooy tege teggi, mooy tege teggi. Comme moom mooy teg di teggi. Boo ñaan moom ngay ñaan, sooy tàmbali ci moom ngay tàmbali, boo jeexal jeexal.
Kon discours bi daal day tënk lépp.
Ci li ma mën a wax mooy ne képp ku fi ñëw, dama lay wax ne la Yàlla moo fi ne ak yonent bi. Soo d'accord ñi dem, soo d'accordul nga dem seeti keneen ki nga d'accord. Fii amul njibar, amul xërëm, amul liggéey nit, amul def nit lu bon. Faj moo fi am ak ñaan. Ki fi ñëw ma koy fajal ci fànn siraatal mustaqim, ci yoon boobu lay jaar, ma faj ko mu wér. Su fekkee Yàlla sama duggante moom wér amul, ma xam ne ne du ci man, du ci moom, Yàlla suñu borom bi moo ñu jubalewul, ma bakk mu dem seeti keneen, mais du ma ko tardeel.
Doo ko tardeel.
Te du ma ko laajaat. Te man du ma laaj alal. Man benn yoon laay laaj, te li ma lay laaj bëriwul, ci laa lay faj, ci laa lay ñaan bëgg wér. Man loolu laa santee suñu borom subhanahu wa taala.
Jërëjëf sëñ Bassirou Ndiaye, Yàlla nga ko gën a man. Ñu ñëw ci faru rab ak cat. Ñenn ñi da ngay seen jigéen boo xam ne que bu tëwee am jëkkër sax, ñenn ñi ne kii cat a ko topp, ñi ne faru rab a ko topp, ndax ay temps ni meloon di dàqee ak yu meloon. Ba bëggoon nga tënkal ñu ci ñaar yooyu.
Waaw, xam nga wàllu cat ak farum rab dëgg la, dañoo xaw a nuroo ci wàllu motif bi, mais dafa am tuuti différence.
Lu leen wutale lan?
Li leen wutale mooy lii da lay wan, lii da lay yàqal, te lii ci kàddu la ak ci bët. Li nga xam ne nag loolu wute nañ ci wàllu côté maanaam fànn nurale gi, mën nañoo nuroo ci ay tur, ci jikko tuuti, te duñu nuroo ci ay tur. Farum rab mooy loo xam ne nii jigéen da koy am. Lu ñuy wax coro rab, góor moo koy am. Ñu ne coro rab, farum rab mooy góor goo xam day tëdd di sëy, di gént di sëy ak jigéen. Nga xam boo yeewu da ngay fekk ci sa cër yi wala li nga sol sa njiit laay daal di tooy, nga xam da nga doon gént di sëy. Da nga gis jigéen joo xam ne ni day gént di sëy, su yeewoo gis mbaaxam. Nga gis jigéen joo xam ne ni boo ëmbee 2 weer ëmb bi yàqu, fekk rab bi moo ko yàq, mais avant mu yàq da koy géntuloo, gis loo ko reewal, mu sëyloo ko, mu yeewu avorté. Nga gis jigéen joo xam day gaaw mer, gis boppam, du xol bi di tàng, kenn du ko def, kenn du ko wax, tout le temps day mere borom këram, borom këram du ko def dara, du ko wax dara. Yaa ngi dégg, xol bi di tàng, muy gis boppam, bu borom këram liggéeyee wala mu tukki mu namm ko, waaye su ko gisee day mel ne ay buttam luñ ko wan. Nga gis jigéen joo xam ne ni day rafet jekk, macha Allah, mel nu ko neex, waaye mënut a am borom kër. Maanaam góor gu ñëw ba duggal ngoro, ngoro gi tas. Buñ la jàppale bis bi ñu la war a maye, sëy bi du am, fekk rab bi moo koy def. Nga gis rab dina jàpp sax jigéen di ko fiirloo ba bu ko góor bëggee takk, ku góor ki taal otom di ñëw, mu defa accident ci yoon bi pour këpp oto bi, pour ku góor ki xelam jaxasoo pour mu yàq sëy bi wala ngoro bi. Nga gis koo xam ne ni maanaam muy wàllu jigéen, maanaam day toog mu jékki-jékki mer mer mer, léeg du wax kenn ci kër gi, tëju di jooy te kenn du ko def, fekk rab bi moo koy def. Nga gis koo xam ne ni ci wàllu cat, loo am loo yaakaar day tas, lu la doomu aadama dig doo ko gis, yaakaar jigu la, lu dugg sa loxo du yàgg, te liggéey boo uti boo fa tàmbalee doo fa yàgg, wala liggéey boo uti ba jàng ko ba am diplôme bi doo mën a appliquer liggéey bi ndax amoo foo ko defee, ndax def jël nga say document yóbbu ko ko munoo dem, wala ku bëgg a tukki mu tëla, wala ku yaakaar dara mu tëla. Cat ak rab loolu mooy seen nuruwaay. Mooy
Léegi dafa am lu ma seetlu ci sëñ Bassirou Ndiaye. Ñu bëri dañuy wax que ni sëñ Bassirou Ndiaye maanaam da ngay gis nit ki, maanaam nit ki gis ko ci télé bi mu wax ba nit ki ne ah kii de wóolu na boppam, xaaral ma ñëw. Bu ñëwee ci sëñ Bass, ñu bari nettali bi foofu la résultat bi amee.
Waaw.
Ñu bari na ah waay waa ji li muy wax ndekete noonu la ko mën a de. Yooyu bu amee pare te sa biir wax du ma la dégg ngay appi jour.
Lan moo tax am nga, est-ce que am na yenn jàngoro yoo xam yii moom da nga naan yii moom ci 7 fan nga koy defee, wala 13 fan wala 20 fan wala yu mel, est-ce que loolu dina am?
Sëñ Cheikh, lii ñuy wax cawar ci Serigne Bassirou Ndiaye rek laa mën a appliquer ne képp ku ko jël même pas 30 minutes wala une heure de temps nga am résultat. Muy garab bi mooy koo xam ne ni dangaa néew doole ci sëy te tëli woo wala judduwaale woo tëli. Soo ko naanee nga jël ko ubbi kubéer gi nga def ba mu fees nga naan, nga defaat kubéer ba mu fees nga naan, muy deux kubéer. Soo ko naanee même pas 30 minutes wala une heure de temps da nga gis résultat sa kàttanu sëy ni nga koy yokkee ak doole jim lay may. À part loolu, képp kuy ñëw fii ma lay faj, dama lay wax na la Yàlla mooy borom xéewal gi, mooy kun, moom mooy teg mooy teggi. Léegi yow mi ñëw ma lay faj, du ma la appal weer wala 2 weer wala benn fan wala 3 fan, dinaa la faj ba nga wér, waaye benn yoon nga may fay. La ma fay ci laay jël di jënd say garab di la faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla. Boo wéree ma ne la du man, Yàlla suñu borom bi la. Ndax mën naa la wax suba nga wér ginnaaw suba, mën naa la wax ginnaaw suba nga wér suba, te boobaa wax ji day deñ. Te ab jullit dafa war a ragal Yàlla ci waxam.
Léegi waxtu weeru dab lu doy waar li leen bëgg a xam lan la?
Maanaam Lii.
lii. Waaw.
Waaw, lii moom ma appareil la boo xam ne nii Kii am tension bu ñëwee, damay jël lii laxas la ko, xool tension bi, maanaam ndax yéeg na wala wàcc na.
lu ko tax a jóg?
Ndax bu fekkee da ngay am tension bu yéeg buy wàcc, bu boobaa dama lay guider pour ngay dem ci docteur bi mu lay defal yenn traitement yi, wala man sama bopp am naa ay garabu tension yi nga xam day tax tension bi dootul yéeg wala dootul wàcc. Lii appareil boobu rek la, loolu la pour di xool tension malade bi, ndax dafa am ñu fiy ñëw di daanu rab fii. Ñooñu di daanu rab, bu ñu génnee ci daanu bi seen cër yi day bañ, wala ñu am palpitation wala tension bi yéeg. Su boobaa su ma ko xoolee am naa garab yi wala ay mbind yoo xam ne su ma ko defee lépp day nekkaat niveau.
Waaw, foofu ci waxtu yoon dab, mais ñiy daanu rab gis nañ ne fii bu fi 100 nit xëy ñëw, ñi daanu rab mën naa tax 50 yi dañuy ñibbiwaat te duñ la gis. Est-ce que yaa ngi xalaat ci biir xam-xam bi nga am, am kenn koo xam da nga koy jàngal xam-xam mu jagleel ñiy daanu rab yi nga xam ne que da nga leen jël cas urgence, kooku féetewoo ñooñu, ñiy des continuer di la gis, loolu mën na nekk wala?
Wàllu rab bi moom mënuma ko jàngal kenn.
Waaw, loolu moom.
Li tax wàllu rab bi mënuma ko jàngal kenn, man dama am xawaan, Yàlla daf maa dimbali tamit, damay coordonné ak jinne yi. Coordonné ak jinne yi neewul damay dem ci jinne yi wala jinne yi dañuy ñëw ci man wala dara. Maanaam képp ku am rab wala képp ku jinne topp di la gàllankoor wala rab téye la di la gàllankoor di la daaneel, soo ñëwee ma xeexee yow duma la daan la. Man loolu rek laay appliquer en tout le temps. Problème bi mooy ci côté wàllu xam-xam bi mënu ma ko jàngal kenn lu jëm ci côté rab boobu. Ñëpp dañoo àttanu li may def.
Dégg naa fa nga
Ndax man mi koy def, léeg-léeg ma am risque boo xam ne ni lu doy waar la, waaye naa ko xeex ba génn ci.
Waaw. Mais xam nga ne daal ñi lay doo gis ñu ci bari looloo tax.
Waaw, maanaam Problème bi mooy ku Yàlla may mbooloo, boo la Yàlla mayee mbooloo, mbooloo mi ñëw ci yow depuis 12 ans, 12 at, chaque jour Yàlla may la mbooloo, du yomb say mbokk gis la, waxuma ak ñeneen.
ci wut solution pour gis la.
Il faut que nit ñi di xat-xajante ba ku bëgg ñëw ñëw. Man daal li may conseillé ñi mooy lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Képp koo xam sa gisee sama diggante ak yow gise gi yomb jotagul, bul mer, bul xadd, bul découragé, toppal rek Yàlla bu ma waree boole yow dina ma boole ak yow.
Léegi waxtu weenu dab looy tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo ak looy wax ci LCS ak émission?
Li may tàggoo mooy sant Yàlla bu wér, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wér, sant Serigne Touba Xaadimal Moustapha bu wér wér gu ànd ak ab, waaye di ñaanal sama sëriñ ba nag bu wér a wér, te ma bëgg ñëpp di ma ko ñaanalal wér ak gudd fan goo xam ne ni du am ab, muy sëñ Muntaxa, muy sëñ Bassirou Mbacke. Fu ma toll dama koy ñaanal, mu ko bëgg si sama xol, mu gis ma bëgg naa ko, mu gisul ma bëgg naa ko, sopp naa ko ni ma soppee Seydina Mouhamed laa ko soppaa. Bi ci topp mooy di ñaanal suñu xalifa bi tey ak ëllëg mu Sëriñ Touba, mu xam ne mooy Sidi Maxtaar Mbacke. Waaye nag di ñaanal bu baax sama waajur bu jigéen Fatou Bintou Diagne, di sama yaay, di sama sëriñ, di ñaanal sama soxna, soxna Mame Marème Cissé Ngare, di ñaanal sama doom yi yëpp, di ñaanal équipe personnel bi nga xam ne ni ñi ngi liggéey ak man, di ñaanal na télé bi RTS, Yàlla kàttanal ko, Yàlla may ko wér.
Amiin, amiin.
Xam nga wér nit da ko war a am, mais bérébu liggéeykaay daa war a wér. Bérébu liggéeykaay la koy wéral mooy ña fa nekk ñooy encadrer service bi mu dem kanam, waaye dafa war a am ñaan ndax cat fépp la jëm. Kon Yàlla na cat romb leen.
Amiin, amiin.
Yàlla boo leen ko seen ña fay liggéey ñëpp di borom kër ga, Yàlla réussir liggéey ba mu avancé, te RTS yaatu lool ba àdduna bi yëpp di ko seetaan fu ne. Di wax ne nag bokk naa ci kër gi te bokk naa fa ba pare, te maa ngi leen di ñaanal fu ma toll, ku fay góor, ku fay jigéen, ku fay mag, ku fay ndaw, Yàlla na Yàlla jàmmal la àdduna ak àllaaxira. Di wax alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, barki borom Touba, jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf, tegtal la woon ak Serigne Bassirou Ndiaye. Jëlal numéro yi moo nekk noonu 717 99 93, jëlal beneen bi 77 299 11 68, 77 871 46 46. Jëlal beneen 33 871 09 72. Numéro yi moo nekk noonu, ñu tegal leen ko tegtal, ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk. Sëñ Bassirou Ndiaye ca kaw ca kanam ak képp kuy jàppale askan wi.